Ni murid yi lii ñuy def, nga xam ne buñ lay nuyu dañuy jël sa loxo daal di koy teg ci seen ab jë. Loolu ku ne xam ne ñi ëpp ci murid ñi sujjóot lañ koy tuddee sujjóot. Dañ naan sujjóotal, sujjóotal naa diw wala bàyyi ma sujjóotal. Ku ne xam ne loolu lislaam bu ko tuddee sujjóot, maanaam lislaam li muy tuddee sujjóot juróom-ñaari cër koy def. Lislaam li mu jàppi sujjóot mooy nga jël sa ñaari tenq ak sa ñaari bëti woom ak sa jë ak sa bakkan daal di koy la Yonent bi alayhi salaam waxoon: umirtu an asjuda ala sab'ati a'daa. Yàlla dañ maa digal ma sujjóot juróom-ñaari cër. Kon lislaam loolu lay tuddee sujjóot, maanaam loolu la wax lislaam wax ne bul ko defal keneen ku dul Yàlla. Was maanaam laa tasjudu li gayrillah gi suñu borom wax, bu leen sujjóotal keneen ku dul Yàlla. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Googu suñu borom wax, li muy tuddee sujjóot mooy nga sujjóot sujjóot bi ñuy def ci julli. Léegi leneen lu nit def tuddee ko sujjóot, moom moo ko tuddee sujjóot, waaye nekkul sujjóot ci lislaam. Sujjóot la ci terme moom, ci istilaaxam, waaye nekkul sujjóot ci lislaam. Kon bu fekkee nit da ngaa ñëw daan ne murid yi dañuy sujjóotal keneen ku dul Yàlla, ñu ne la foo ko teg, nga ne ndax ñoom bu ñu nuyoo dañuy def nii. Loolu la muy firndeel mooy ak ñàkk xam diine ak ñàkk xàmme ak bopp ko geen ci lislaam. Te ñu ëpp ñoom mooy ndam xamewuñu bopp ak geen ci masala yi fi mu dañuy wax rek. Loolu mooy qaayida bi borom xëy wax ne la mushahata fi listilaax, maanaam mbir mi ngay def noo ko mën di tuddee lislaam xoolu.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay, mooy ndéggat loolu yi nga xam ne moom lañ dugal, nga xam ne ab xaaj la wala lenn la ci aw dagit la ci waxtaan wu gudd woowu yi nga xam ne defoon nañ ko ci université Cheikh Anta Diop bu ñu fi invité. Mu nekkoon waxtaan bu am solo, tom bi nekkoon mafhumul bidaa inda ahli sunna wa inda salafiyat al muasira, mooy bidaa ni ko ahli sunna déggee ak ni ko ñooy askanoo ci ahli sunna, te ahli sunna génn leen ci cadre ahli sunna jamaa, te mooy ñi wooy salafiyat al muasira suñu tey jii nañu ko déggee. Loolu moo nekkoon mawdu bi. Bi ñuy leeral ba leeral ba àgg ci diggante bi, muy extrait bi nga xam ne ca laay wax lu wàllu fujuut, te teg ko ci ay qawaid usuliya, mu bokk ci la ma ci doon leeral mooy la mushahada fi listilaax. Day ndur ne extrait bi vidéo ba, maanaam waxtaan wa tasaaroon na lool, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu lañ ci bëggoon, mu àgg ci ñi nga xam ne xëy na ñenn ñi dañ leen a lëntal, jaare leen ci buntub sunna, ci buntub tawxiid, jaare leen ci buntub sunna ba nax leen, te amaana sax xàmmewuñu ab bopp ko génn ci lislaam, ngir mu tasaaroo ba àgg ci ñenn ñi nga xam ne bu fekkee dañoo amoon lënt ci masala bidaa, ñu daal cay gindiku, ña nga xam ne amoon na ci xam-xam it amaana ñu dolli ko ci. Waaye day mel ni extrait bii nga xam ne ci laa doon waxee ci wàllu sujoodu murid yi, day mel ni bokk na ci gën a tasaaroo, ndax ñi ci wax ci ñoom bari na lool. Daa nekk naa groupe boo xam ne ci suba ba guddi ci lañ doon waxtaane ci ñaari groupe. Mu mel ni extrait la boo xam ne qad qadda madaji'a adiya salafiyya, maanaam extrait la boo xam ne maanaam seen ab lëjël la dal, seen ab lëjël ci wolof naa ab sab lëjël la. Mel na lëjël na ñu bari ci ñoom, wala bokk ñu bari ci ñoom. Tayib, maanaam ci extrait bi nii mu tasaaroo, ndéggat loolu nii mu tasaaroo ci internet bi ak ci bërëb yi bari yi bari. Ngóor soosi di Murtada te moom lañ nga xam ne moom la fi doon tontu barki démb ci loolu mu waxoon ci bidaa ci vidéo boobu yi. Xam naa moom it da caa def aw waxtaan, ñu ko yónnee nag diglu lañ ko. Xam naa loolu lañ bëgg leeral bu soobee suñu borom bi tabaraka wa taala, xam naa ci ak tënk bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Nga xam ne même Ibn Muqri toxal na xadis boo xam ne alxaafis Ibn Xajar wéral na sa càllale gi ci Fathul Baari, ni am na ci saxaaba yi yoo xam ne dañ daan dem yi desam tàll di leen tàllal loxoom ñi ci sëgg di sëgg di foon di barkeelu. Waaye boo ñëwee ci salafu saalix rek mën ngaa jël ko demee ni Suhayl mawla Abbas, nee na damaa gis Ali ibn Abi Talib, bu jël loxol al Abbas, maanaam mu koy nuyu, yemu ci nuyu ko rek, waaye sëgg jël tuñu teg ko ci di foon, waaye yemu ci muy foon tànk ya. Lam moo daganal loolu, xaraamal lii? Ba toxal na ci sax ni Sufyaan ath-Thawri de waxoon na ne taqbilu yadi imaam sunnatun. May wax maanaam Ibnu Baas nee na léegi taqbilu yadi inda al musafaha, dama bëgg nga wax ma lan moo ko daganal laa bëgg xam. Dégg nga? Kon loolu lu jar a bàyyi xel la.
Ba ci bokk na ci athar yooyu mooy athar Abu Malik al Ashja'i. Nee na damaa wax Abdullah ibn Abi Awfa ne ko dama bëgg nga jox ma sa loxo bi, sa loxo bi nga xam ne laal nag loxo Yonent bi alayhi salaam. Ba nee na ba ma ko nee na ba ma joxee loxoom ba ci laaj ci sëgg nag di foon rek di barkellu. Loolu sax xëy na mawdu bi nekkul mawdu barkellu, waaye dañ maanaam day wane ni maanaam jël loxob jàmbur sëgg ca teg sa tuñ, te ñaaree saa boo tegee sa tuñ moom sa jëbi faaw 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 dañ tegin, maanaam teg sa tuñ di ko fóon, wala boog li gën a bari léegi-léegi donte du lépp, xëy na loolu moo gën a wóor. Loolu fi ne saxaaba yi daal, saxaaba yeeg salaf sax daan nañ ko defante seen biir. Ibn Muqri li mu ci toxal ci athar ci téere boobu tudde ar-Ruxsa, lii may wax nii ne ku ci bëgg lu doy dellu ci kitaabu Ruxsa, dañ ci fekk athar yi gën a bari. Toxal na ci ay athar yu bare bari yoo xam ne saxaaba yi dañ ko daan defante seen biir. Toxal na athar boo xam ne mi ngi ko toxalee ci Hammad ibn Zayd, mu wax ne dama toogoon ci ku ñu wax Haarun al Abdi, buñ toog ba si yàgg Ayyuba Saxtiyaani day dugg, mu duggee mu daa may laaj na ma kii kan la, ma ne ko kii ma Ayyuba Saxtiyaani. Ñe ba ma xamee ne kii ma Ayyuba Saxtiyaani ci la jóg, te ki ñii ci jamonoy salaf lañ doon dund. Mu ne ci laa jóg ne ko léegi dama bëgg nga génnee ma sa loxo bi ma nuyu la. Mu génne loxo bi, mu jël loxo bi yëmute nuyu, waaye war a kii foofu. Maanaam bari na ci asaar yi nga xam ne moo tukki ci salafu saalix di fir leen ni daan nañu jël daan nañ jël daan nañu dajeeg nit xëy na koo xam ne jàpp nañ ci moom barke, ñu sëgg ñu lunk comme ni murid di lunkee def ak même acte bi, ndax taqbiir koy def moom faaw nga def al-inhinaa. Même acte bi, différence bi mooy lan? Ñoom seen ab tuñ la ñuy teg te murid seen ab jël la ñuy teg. Te it maanaam ci lunk ci lunk sa jëmm wala sa bopp di foon ci la ñu xees lunk sa jëmm te teg sa jë, ndax lépp moo xam ne ko def ngir tabaruk, da nga def ngir musafa, moo xam ne ko def ngir lil ihtiram. Loolu lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne tukkee na ci jamono ci salafu saalih. Bu ko defee mbokk yi, tomb yi mu wax bëri na lool, waaye xam naa ne dañ koy tënk ndax nekkut ab silsila. Wax na ci ay tomb yu bari, waaye la ca feeñ rek mooy la ma ko waxoon ci ne yow maanaam feeñ na ci ne amut ak naaga, amut ak gileem ci li muy wax. Ñaareel bi tamit dëgër fit ak an-nafyul mutlaq, loolu daa bëri ci ñoom lool. Daa nekk képp kuy mën a képp kuy yëngu ci kuy jéem a góorgóorlu ci buntu xam-xam tey as ko ci daawa salafi, li gën a bëri loolu dana dal mooy dëgër fit ci jekki-jekki di iddia wala di def nafyi mutlaq ci loo xam ne waxuma la maanaam ushru ma'sharihi xamoo ko, maanaam la ngay dàq maanaam cat la ca gën a tuuti xamoo ko, wala la ca gën a tuuti da nga koo réere ba pare di ko dàq. Loolu nag wax dëgg Yàlla problème bu rëy rëy. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci koy lu mag la mooy Ibn Taymiyya rahimahullah azza wa jalla. Ndax Ibn Taymiyya boo xool ci téere bi, rawatina ci bayaan talbis jahmiyya, mooy jekk ji toxal benn ijmaa boo xam ne waaw moom maanaam loo xam ne moo ko njëkk ko pare toxal ijmaa, maanaam waxloo ko Malik, waxloo ko Shafii, waxloo ko al Awzaa'i, waxloo ko Thawri, waxloo ko te kenn mosoo gis kenn ci wax ko. Nga xam ne ñi ko jiitu sax te taalif ci wàllu al ijmaat, masail yi nga xam ne ijmaa da caa am, mosuñoo toxal lu mel noonu. Ko demee ni Ibn Hazm ci maratib al ijmaa ak ñenn ci borom xam ahli sunna, Ibn Munzir rahimahullah azza wa jalla ci ñi taati suuf. Loolu nag dafa dal ñu bari. Góor si nag victime la ci loolu yi, maanaam jekki-jekki toxal bi maanaam moom sax toxal ijmaa day jekki naf yi mutlaq, te loolu def na ko ci bi muy wax. Ala kulli tomb yi bari la, bokk na ci la mu wax mooy wax gi mu wax ne man dañ maa laaj ci wàllu maanaam extrait bi may leer ci wàllu fii dañ ma cee laaj, loolu la wax. Ñaareel ba mu wax ne sujjóot l'islam da koo xamut, la fekk kon l'islam xamu ko rek kon daganut. Ñetteel bi mu wax ne malaaka yi ba ñuy sujjóotal aadama, ànd ak ne ñun sax moom dañoo waxul ci malaaka, bu dee ndéggat lii la, malaaka yi ba ñuy sujjóotal aadama loolu nekkutoon juróom-ñaari cër. Ba ca tegee mu leeral ne maanaam jël sa jëbi teg ko ci loxob nit dafa xaraam. Léegi da nga xaraam boo ko tuddee sujjóot, boo ko tuddee sujjóot, wax a wax lu bare bari. Ala kulli la may tàmbalee moo di bala maa ñëw ci tomb yi, damay njëkk a jiital benn mbir, benn leeral bu am solo mbokk yi. Mbokk yi, dafa am benn qaacida boo xam ne borom xam-xam yëpp dañ caa dëppoo, la ñuy ëpp ci borom xam-xam ahli ijmaa yi, te mooy qaacida bi nga xam ne mooy wax ne laa mushaaxata fi listilaax. Laa mushaaxata fi listilaax. Jëlal qaacida boobu, nga jël qaacida usuliya bi nga xam ne mooy wax lan al maanaam al ibratu bil maani laa bil alfaaz, wala boog al ibratu bil maani laa bil mabaani. Maanaam al ibratu bil maani laa bil mabaani, loolu qaacida usuliya bu am solo la ci mbir yi. Kon léegi am nga ñaari qaacida, Qaacida ba ci des mooy qaacida ba ca tege mooy wal aslu fi l aadaati al ibaha, wala boog al aslu fi l ashyaai al ibaha, ni ko shaacir bi waxee: wal aslu fi aadatina al ibaha xatta yaji saarifu al ibaha. Maanaam ñetti règlement yii boo ko comprendre doo xam, maanaam dara nga dul xam ci buntu sujud bii murid yi def ak sujudu sharia, da nga ci dul xam dara, ndax faaw nga xam xawaacid yi, doog appliquer ko, doog a mën a comprendre. Qaacida bu njëkk bi mooy la mushahada fi listilaax. Lu muy tekki maanaam sharia maanaam xatalut kenn, terewul kenn nga jël benn mbir daal di koy tuddee aw tur, xanaa tur wa nekk tur wu dagan. Maanaam nga jël benn mbir tuddee ko aw tur, loolu sharia da koo xatalut, bu fekkee ni tudde gi nekkut ak jalgati wala loo xam ne ak jalgati la. Maanaam bu la neexee nga jël benn mbir moo xam ne yaa ko, bu la neexee nga jël benn mbir nga istinbaat ci al adillatul amma, ci texte alquran yi, sunna yi, nga dajale ko pare jox ko saw tur. Exemple, li nga xam ne mooy ilmul xadis, xadis yi nii ñu tudd nii, nga xam ne noonu lañ leen istilaax yi. Xam nga xadis yi nii ñu tudd nii, ay xadis musnad, xadis munkar, muallal, xadis saxiix, xadis kaza wa kaza, ay xadis shaaz. Maanaam mbir la moo xam ne maanaam dañoo istinbaat xeetu xam-xam bi, tëgg ko ba pare wutal ko ay tur. Tur woowu nag boo demee ba war ko tuddee, sharia du la wax ne la force nii ngay def, déedéet. Xam na lu muy lu dul ci yeneen bërëb yi nga xam ne loolu ñenn ci borom xam firim fàcce nañ ko, rawatina ci al mutaaxiruun. Beneen qaacida bi nga xam ne moom lañ war a xam ngir comprendre qadiya bi moo di maanaam al ibratu bil maani la bil mabani, mooy qaacida usuliya bu ama am solo boo xam ne bokk na ci la leen gàllankoor, la leen yóbbee dégg di yenn dégg di ñaaw yi nga xam ne moom la ñu am ci yenn masala yi. Te ñetti qaacida yëpp concerné na qadiya bi ñu bëgg a waxtaane, muy qadiyatu sujud, muy muridi yi ñuy def, maanaam sujud ci lislaam ak muridi lii ñuy def ba rek ñoom ñu tuddee ko sujud. Al ibratu bil maani la bil mabani règlement la boo xam ne li muy tekki moo di sharia xoolut mbir mi na nga ko tuddee, xoolut tur wa, déedéet. Sharia lan lay xool? Jëmmi acte bi, jëmmi mouvement bi, acte bi la sharia di xool. Muy qaayida bu am solo boo xam ne boo ko réeree wala kon appliqué woo ko ci yenn qadaaya yi pour nga def njuumte, day daal di yomb. Al ibra bil maani bil alfaaz yi mooy, su ma ko tënkal, mooy sharia xoolut mbir mi na nga ko tuddee, déedéet. Lan lay xool? Acte bi, jëmmi acte bi lay xool. Bu sharia xoolee acte bi, bu dëppoo ak alquran ak sunna, sharia da koy considéré. Moo xam sharia man boo xoolee sax bu dëppoo alquran sunna, da ngay gis ne dana am weneen tur, maanaam juz'iyatul amr dana am yeneen tur bu bokk ak tur bi nga ko jox, waaye sharia moom considéré na ko. Loolu mooy al aham. Bu ko sharia xoolee gis na juyoo nag alquran, sharia am na lum saxal, sunna saxal ko, gis ne acte bii daa juyoo ñaari texte yooyu wala ñaari ballukaay yooyu, sharia da koy rejeté ak noo ko mën di tuddee. Léegi nag mu des nag tur wa nga ko tuddee, tur wa nga ko sharia xoolu ko. Loolu mooy al ibratu bil maani la bil mabani, mooy sharia mbir mi lay xool. Bu fekkee sharia daa wax ne sujjóot juróom-ñaari cër koy def, képp koo xam ne ci sunu sharia ji, ci sunu diine l'islam ji, képp koo xam ne yaa ngi sujjóot, boo nee man de damay sujjóot, sharia xool baaru sujjóot bi nga jëfandikoo, la ngay wax ne moom ngay def, loolu la sharia di xool. Bu sharia ñëw xoolee ne gis na yow li nga tuddee sujjóot mooy sab loxo nga jël teg ko ci sab jë, teg maanaam sab jë nga jël teg ko ci loxo ka nga doon nuyu ngir warmaal ko, wala léegi-léegi nga def ko ngir barkellu, sharia danaan déedéet, kon yow sujjóotoo ci man, donte li nga def sujjóot la ci sa terme, yow terme la, waaye man moom acte bi ma ko xoolee moom nekkul lu dul wad'ul jabhati ala al yadi ixtiraman axyaanan, tabarrukan axyaanan, tasaafuhan axyaanan. Loolu mooy ñetteelu qaacida. Ñaareelu qaacida mooy al ibratu bil maani la bil mabani. Ñetteelu qaacida bi mooy al aslu fi al ashyaai al ibaha, maanaam lay cosaan ci mbir yi mooy dagan. Maanaam mbir mi bu fekkee alquran, mbir mi nga xam ne nekkul mbir jaam, nekkul ay umur taabudi, nekkul ak jaam borom bi taala, ndax jaam yàlla usul yooyu ñu dañuy wax ne maanaam tawqifiya la, moom lañ wax. Loolu sax benn xadi la boo xam ne fii lu bari ci ñu bari ñenn ci borom xam-xam boog nañ ko déggee fii nazar. Waxuma adiya salafiyya nag nañ ko déggee, maanaam ñenn ci ahlu sunna nañ ko déggee ci moom fii nazar, waxuma nag adiya salafiyya gi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo génn topp, dañoo génn ak topp. Alors Léegi qaacida boobu di wax ne al aslu fi l ashyaa al ibaha mooy lay cosaan ci mbir yi, mbir yi lay cosaan mooy dagan, mooy mbir yi nga xam ne nekkul mbiri jaam borom bi tabaraka wa taala, la ci cosaan mooy dagan. Loolu ñu ëpp ci usul yoon loolu la ñu lënkal, te mooy li gën a wér, te mooy li gën a lënk, mooy mbir mi rawatina ci wàllu umuru aadiyaat. Maanaam ñun Sénégal dañoo am nuñ baaxoo solo, dañoo baaxoo solo bàyyi laat, loolu aada la. Lay cosaan ci solu mooy yow lu neex mën koo sol, bu neex nga sol bàyyi laat, ndax fi mu ne nii bàyyi sol bàyyi laat daa ne maanaam daa des ala ibahiyatihi ala aslihi, yani maanaam ci qaacida bi bu ñëwal aslu fi l ashyaa al ibaha kon dagan na xatta yaji saarifu al ibaha, ni ko shaacir ba waxi. Boo demee nag ba mbirum bàyyi laat àgg ci nga di ko sol ngir puukarewu, muy diri ngir puukarewu, kookaa nag ñu ne yaani saariful ibaaxa ñëw na, te bu ñëwee tamit am na lu muy léegi. Maanaam loolu mooy mbir yëpp, mboole mbir yi wala acte yi ñuy def ak lu mu mën di doon, bu aju wut, bu amul benn alaaqa ak umur taabudiya yi, te sharia waxu ca, sharia xaraamu waxu ca, maanaam da cee waxut carrément, xaraamalu ko, waxu ca ci wàllu ko xaraam, waxu ca, maanaam terewu ko, da caa waxut, da caa noppi, sharia da caa noppi, waxu ci dara. Kooku maanaam ci sharia borom xam yëpp wala ñu ëpp ci borom xam lislaam yi dëppoo nañ ci ne kooku day daal di dagan ba keroog ñuy am dalil bu ko xaraamal wala bu ko sib. Bu ñu xamee xaayida yii nag, ci la ñuy doog a ñëw ci la nga xam ne mooy lubbul mawdu. Bu ko defee mbokk yi, ñetti règlement yooyu bu leeree ci yéen, la ko dal moom dala ay moroomam ci ba maanaam ba ñu am aw déggin wu juunu ci qadiyatu sujud, ba xàmme wuñu koo xam ne daa jël ab jéem teg ko ci loxoom kam yi nuyu, donte moom da ko istilaax le sujud, te donte loolu du sujud ci sharia, sharia considéré ko comme sujud, xamuñu ko sujud ba nga xam ne moom la sharia jàppee sujud ci shariatul islamiyya gii ñun suñu diine ji moo tax ñu wax dégg. Loolu bu leeree dañuy ñëw ci beneen tomb. Beneen tomb bi moo di maanaam li nga xam ne moom la murid yi def. Man li wax ci dégg dafa leer. Li nga xam ne moom la li ñëwaguma nag ci tomb yi mu wax moom ci tont yi, waaye damay leeral li nga xam ne moom la murid yi def. Mooy nga dajeeg nit di ko nuyu, moo xam sab sëriñ la wala mu nekk sab soppe wala mu nekk sa mbokk, wala nga bëgg koo warmaal rek, nga bëgg koo warmaal, nga bëgg koo warmaal, wala nga bëgg toroxlu, bu la neex nga toroxlu, bu la neex nga maanaam axraad yi muy waaj wax boo ci bëgg danga koo bëgg warmaal muy benn, wala nga bëgg barkeelu ci, wala nga bëgg barkeelu ci moom muy ñaar, wala xeetu saafonte gi nga bëgg saafonte moom ci anam gu gën a teeyee ci selon yow li nga jàpp muy ñett. Bu ko defee waxuma la nag nga sujjóot, waxuma la nga wàcc sujjóot sa juróom-ñaari cër comme ni Yonent bi alayhi salaam wax ne loolu lañ ma digalee ma sujjóotee ko sama diine ji, maanaam nga lënk, bàyyil xel leen, nga daal di lënkal sa, nga daal maanaam al-inxinaa'ul juz'i, al-inxinaa'ul kulli daanaka mooy as-sujuudu shar'i, maanaam bu fekkee ma ne su ko wax nga lënkal sa doq, nga xam ne li gën a bari sa doq ngay lënkal, léeg-léeg nga lënkal lenn ci sa ginnaaw, jël sa jë bi teg ko ci ténxam, léegi-léeg sax nga fóon ko bu la neex. Am na ñoo xam sax duñ teg seen jë, seen tuñ ñi lañ ciy teg, jëpp dagan na. Kooku laa wax ne la amul benn texte bu koy tere, amut, daa amul. Maanaam wàcc asamaan ci kaw suuf, wala boog jël asamaan ci yéegal ko, mu jël suuf si yéegal ko mu féete kaw, wàcc asamaan ci mu féete suuf moo gën a yomb indi ab texte bu koy xaraamal wala bu koy tere sa far. Maanaam texte bu koy xaraamal wala bu koy tere amut. Texte bi ci ñëw, xadis bi ci ñëw, muy xadis Anas ibn Malik, du xadis bu xadis daif la, wérul ci benn yoon. Xadis bi ñëw ji tere alin xinaa du xadis bu wér, bokk tax na xadis Muaz bi, loolu des na ci ñëw. Waaye am na beneen xadis boo xam ne adi dañ ko fay tegtaloo di wax ne Albani moo ko wér. Waaw, Albani moo ko wér, waaye du xadis wér, du xadis bu wér. Albani maanaam bokk ci ahlul xadis. Albani ab dong la bu doon jàng, doon góorgóorlu, alayhi rahmatu rabbil alamin. Loolu yàgg nañ koo leeral fii, li loolu la moo ko waral, asbaab yi ko waral. Loolu du xadis bi wér, xadis la boo xam ne daifun bi majmuci turuqihi. Maanaam bëgg wormaal nit ci defee ko ci kayfiye bi, texte benn texte bu koy xaraam bi ñëw ne lii dafa xaraam, am alquran ba alquran jeex amu ci. Ñëwal ci sunna si alayhi salaam, ñëwal ci sixaax yi, tàmbale ko Sahih Buxaari, Sahih Muslim, Sahih Ibn Xusayma, Sahih Ibn Hibbaan, ñëwal ci al mustaxrajaat ala sixaax, mustaxraju Abi Nuaym ak yeneen, ñëwal ci sunna ni sunan Abi Daawud, sunan Tirmidi, ñëwal ci maajim Tabarani, ñëwal ci ajzaa'ul ahadith.
Ñëwal ci musnad, ñëwal ci masanid yi, musnad Ahmad, musnad Bazzar, musnad Abi Ya'la, musnad At-Tayalisi, musnad. Amul benn xadis, amul benn texte buy xaraamal lii mu di def, amul. Daa amul ci alquran, amul ci sunna. Ñëwal ci aqwalu saxaaba, amul benn athar bu wér. Tu lii nag boo gisee may def du caa gide dama ko roy moom ci àdduna fi mutlaq, déedéet. Dama sukkandiku ca la ma xam man, te la ma xam la ca des mooy gis yeneen texte yu contrôler loolu. Bu ko defee loolu mooy remplacer la ma xamagul man, la ma yërewul, maanaam yenn texte yoo xam ne daa ñëw au lieu que di tere mbir mi mu koy digle, tukki ci saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu sañ ci ñëw amut. Loolu la ñu njëkk leer pare, loolu moom daa amut, te loolu di sañ ñëwaat. Kon loolu boo dee ba naan daa xaraam, da nga war a ab dalil. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam li taftaru ala llahi alkadib. Loolu suñu Borom azza wa jalla wax. Maanaam bul jékki-jékki naan li daa xaraam, lii dagan na te indiwoo texte, déedéet. Kon comme amul benn texte bu ci wax, kon l'islam waxu ci. Kon comme benn texte amul, benn texte bu koy xaraamal amul, amul sax benn texte bu ko sib, waxuma la sax xaraam, benn texte bu teg dañ koo sib amul, tukkeewul du ci saxaaba yi, du ci te amul. Ah, léegi bu loolu amee nag, léegi lan moo fi des? Léegi nañ xool mbir mi. Bu ñu xoolee day gis ne benn acte la boo xam ne du acte jaamu Yàlla, maanaam murid yi ni ñuy def du acte boo xam ne taabud yi, maanaam ni yéen a gën ci am nag mën naa tax ñi am ci tiyaaba, waaye acte bi du xaraka taabudiya. Kon mbir mi day kon lu mu doon benn mbir la wala benn aada la boo xam ne aw nit lañ ko xamee. Kon boobaa la mooy atteem? Atteem mooy dagan na. Kon mbir mi pour nga xam ne dagan na, du caa génn da ngay am ab texte bu koy daganal, déedéet. Bu amul benn texte bu ko wax te nekkut xaraka taabudiya, la cay asl mooy mu dagan xatta yi ji saarif al ibaha. Gis nga kon fii qaida bi ba ma njëkk wax day daal ñëw: wal aslu fi al aadati al ibaha, wal aslu fi al aadati al ibaha xatta yaji saarif al ibaha. Ñi ko noonu wal aslu fi al ashyaa al ibaha. Maanaam acte bii murid ji def, benn texte jógewul ci alxuraan wala mu jóge ci sunna wala mu jóge ci saxaaba yi. Bu jógewul ci saxaaba yi sax day am dalil, waaye nag jógewul ci saxaaba yi sax aslan bu ciy wax bu koy tere, amul benn asar bu ko tere, amul benn texte bu ko tere. Nga ne ma ne la bàyyil tere gi, amul benn texte bu ko sib, amut. Kon léegi lu fi des? Acte bi du xaraka taabudiyya la. Idan min al ashya bal sax min al aadaat, ndax aw ab kuréel lañ ko xamee, maanaam communauté murid lañ ko gën a xamee. Kon la may attem ci lislaam? Attem mooy dagan na. Luy dalil bi? Qaida al aslu fi al ashya al ibaha, xalaas. Kon foofu ngay soxla al ibaha. Lii may leeral ne maanaam lu ma yitteel la pour sàkkatu xam-xam mën koo xam mbir yi, gaa yi ni ñuy jaxasee masala yi ak li leen yóbbee ba ci qadiyatul bidaa ba fi waxtaan dem, la leen yóbbee ñu juyee ci ahli sunna jamaa, ñu wàcc yoonu sirata mustaqim, ba loolu yóbbee leen ay tanaqudaat ak mujj gu ñaaw ci xaj, mujj gu ñaaw ci dégg ñu am ci buntu bidaa. Bokk na ci la ko waral mooy ñàkk a tatbiq qawaidul usul, ñàkk ko xam sax far na. Ñi bëri ci ñoom wala ñi ëpp ci ñoom, seeni masaayix, ñi ëpp ci ñoom dara lañ xamul ci ilmul usul. Bëri na nazariya, théorie yu ñuy développé yoo xam ne ku ci jàngoon usul wala bu ñu xamoon usul di ko tatbiq, même ci seen masaayix yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu usul sax, Ibnu Usaymin rahimahullah azza, nga gis ne ci téere bi nga xam ne da ko taari ci wàllu usul, dëgg la ku ci jàmbaar la lool, xaw jàmbaar la lool, waaye nga gis mu def ci axta yoo xam ne waaye léegi-léegi mu maanaam bu indi ci masala yoo xam ne da nga xam ne sëñ bi lii maa jalaati qadrihi, maanaam naam. Kon le fait loolu mooy foofu ngay soxla al aslu fi al ashya al ibaha. Ñaareel mooy léegi mu des nag gannaaw li dagan la, mooy sharia da kaa xaraamalut, te mbii mi du xaraka taabudiya. Bu fekkoon ni ak jaamu Yàlla la, maanaam xaraka taabudiya la, dañ la ne defal tawaquf, ndax comme sharia waxu ci tamit tawaqufal ba mu ñëw. Waaye mbir mi du xaraka taabudiya, mbir mi aada la bu dee ci communauté murid. Kon al aslu fi al ashya al ibaha. Mu des nag léegi wan tur ba koy tuddee. Xam nga mbir moom wadul, comme ni nga ko waxee léegi, wadul jabhati ala al kaffi la, maanaam ab sab jënga jël teg ko ci tenq ko ka ngay nuyu ngir barke la wala ngir objectif yi ma tudd léegi. Léegi bii mu tudd yow noo ko tuddee yow? Maanaam lii moom la tudd pare, maanaam wadul jabhati ala al kaffi moom la tudd ba pare, waaye yow mi koy def nan nga ko tuddee yow? Loo ko tuddee? Nga ne sujud laa ko tuddee. Bàyyi xel leen, du sharia ko tuddee sujud, du shariatul islamiyya moo wax ne yow lii ngi def nii sujud la ci diine ci, déedéet, sharia wax ko, yow yaa ko tuddee sujud. Loolu léegi nag loolu mu loolu maanaam loolu Bu la léegi dañ lay laaj na la waaw lu ko waral, dalil bi mooy laa mushahata fi listilaax. Maanaam ku bëgg a jël dara istilaaxa ko tuddee ko dara ci loo xam ne da koy def, kooku laa mushahata fi listilaax. Kon foofu ngay soxlaa règlement boobu. Fan ngay soxlaa al ibratu bil mabani la bil maani? Mooy bu fekkee ne sa adversaire wala adiya salafi day ñëw ci yow ne la waaw lii nga def nii kat su jootal keneen ko du Yàlla te daa xaraam, yaa ngi bokkaale. Foofu ngay soxlaa qaacida bi di wax ne al ibratu bil maani la bil mabani, wala boog al ibratu bil maani la bil alfaaz. Boo ci wax rek maanaam sharia xoolut li moo ko tuddee, déedéet, xoolut tur wi, acte bi la xool. Gannaaw sharia bi mu xoolee acte bi, sharia xaraamalu ko, def ko dara, te al aslu fi asha al ibaha. Kon mbir mi yani yabqa ala aslihi wa ibahiyatihi hakada. Lii rek mooy mbir bi, jeex na. Léegi nag mu des contraire bi. Léegi bu fekkee ne wér na ne amul benn texte bu jógee ci alquran wala mu jógee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jógee ci saxaaba yi buy wax ne acte bii murid yi def kooku sujjóot la, maanaam lislaam da ko considéré sujjóot ba pare xaraamal ko, loolu xam nga amut. Léegi nag ñun gis nañ ay texte yu bari yoo xam ne yu jóge ci saxaaba yi, yu jóge ci saxaaba yi ci seen jëm ak taabiina yi, li wane ne saxaaba yi ci seen biir ak taabiina yi ci seen biir ak diggante taabiina yi saxaaba yi, maanaam daan nañ daje nit, xëy na ñoom daa leen teg seen jë, waaye seen gimiñ maanaam daan nañ daje nit daal di lunku sëgg, lunk gii murid yi def, ndax taqbiil moom ku koy def nañ ko daan defee ñoom, bu dee ci ñëw ci yenn ñëw ci asaar yi faaw nga lunk. Lii murid yi def nga xam ne buñ tee sa loxo dañuy lunk, al inxinaa ul juz'i, nga xam ne yow da ngay lunk, da ngay lunk, da ngay mel ni ku lunka sa bopp bi, mel ni lu sëgg, da ngay mel ni lu sëgg, doonte doo sëgg, doo sëgg complètement, waaye da ngay xaw a sëggal sa bopp bi tuuti. Ba pare tee loxo ka ngay nuyu, moo xam barkeelu la, moo xam saafonte la, ba pare yemoo rek ci nuyu ko, waaye da ngaa jël lenn ci sa xar kanam bi teg ko ca kii ba. Bu dee murid yi seen jël lañ jël li gën a bari, donte am na ci ñoo xam ne dañuy jël seen tuñ, am na ci, waaye nga jël sa tuñ teg ko ci kii bi ngir jublu ci barkeelu, kooku sax na ci saxaaba yi, sax na ci salafu saalih. Boo demee ci Musnad imaam Ahmad ibn Hanbal, Ahmad moo ko nettali bi isnaadin jayyid, jële ko ci Saabit al-Bunaani, mu wax ne damaa wax Anas ibn Malik, Saabit ma wax ne damaa wax Anas ibn Malik ab saxaaba la, dama ko laajoon ne ko waaw yow Anas, ndax yow mas sa loxo bi mas naa laal loxol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Anas na ko ah kay waaw. Saabit na ko arini uqabbiluha, génne ko, génne ko ngir ma laan ko, génne ko ngir ma fóon ko. Te xam nga ni bu fekk bu ko génnee moom ngir ma fóon ko faaw mu lunk lunkal, faaw mu lunk comme ni murid di lunkee ci ñoom. Nee na ma daa koy génne, nee ma daa koy génne, Saabit dama daa koy fóon. Ndax lan? Li annaha massat yada, ndax li tax ma fóon loxol, li tax ma fóon loxoom bi mooy loxoom bi daa laalanteeg loxol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekk kon ndekete yoo saxaaba yi ci seen jëmm ak taabiina yi daan maanaam daan nañ daje te duñ yem rek ci nuyoo ndekete, te duñ yem rek ci nuyoo nii de, déedéet, waaye dina am beneen geste buñ ca boole, mooy leen sëgg jël sa tuñ yi teg ko ci loxol ka kii ngir barkel loo ko, ngir barkel loo ko. Waaw, léegi lan moo teqal diggante tuñ ak jëmu? Lan moo teqal diggante tuñ ak jë? Bu fekkee ne am leen teqale, indi ma takk, indi ma dalil bi ci alxuraan ak sunna, doo ko mës a indi. Kon la nga xam ne moo daganaloon saxaaba yi ci seen biir ñu comprendre loolu, ba saxaaba yi salafu salih, saxaaba yeeg taabiina yi, kenn ci ñoom daan na nuyu kenn ki daa di sëgg jël tuñ bi teg ko ca loxob kii ba, la daganal aw tuñ moo daganal ab jë. Ban texte moo daganal ab tuñ xaraamal ab jë? Dama bëgg ngeen indil ma benn texte bu jóge ci alxuraan, jóge ci sunna, moo daganal ki ngay nuyu nga sëgg lunk lunkal sa bopp bi, jël sa tuñ bi teg ko ci loxoom, fóon ko, sa tuñ bi ngi jël teg ko ci tënkam, fekk yaa ngi ko téye ngir barkeel loo ko. Ban texte moo daganal loolu ñëw xaraamal nga sëgg nga def même acte, nga xam différence bi rek mooy yow jëbi nga teg? Amut. Kon la daganal lee moo daganal, ndax ñaar yëpp yaani tabqa, ñaar yëpp umurun tabqa ala yani ashyaun tabqa ala asliha wa ibahiyatiha.
La ko daganal mooy al aslu fi al ashyaa al ibaha. Beneen asar bi moo di asaru Abdurahman ibn Rusayn. Asar boobu yi al imam Ahmad ibn Hanbal nettal na ko. Nee na Abdurahman nee na benn bis daa wàccoon ci dëkk bu ñuy wax Ramza, benn dëkk bu jege woon Sham, dañu doon aji Màkk. Nee na ba ñu rombee dëkk boobu, ñu ne leen waaw, feede yi saxaaba, maanaam saxaaba yu tudd bu ñuy wax Salamatu ibn Akwa ma nga fa. Ah, ñi doon tukki romb ab dëkk, ñu ne leen fee sax am na, wala romb benn bërëb, ñu ne leen fee day saxaaba bu tudd Salamatu Akwa moo fa nekk. Abdurahman ñu daal di wàcc. Nee na bañ laajte ba xam fa mu nekk ba gis ko, bañ ko nuyee, mu ne leen baayaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadi haadi, damaa jaayanteeg Yonent bi alayhi salaam ci sama loxo bii. Ba mu waxee loolu, Abdurahman nee na ñun ñi àndoon ñëpp ñu daan ne ko te taabi'iin yi dañoo bëgg nga génneel ñu sa tenq bi. Asar boobu mi ngi ci Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. Ahmad moo ko rotal, moo ko nettali. Mu ne ko dañoo bëggoon nga, mu ne ko dañoo bëggoon, wala Abdurahman mu ne ko dañoo bëggoon yow Salama nga génneel ñu sa tenq li, nii la ko waxee. Waaw, maanaam axrij lanaa ka, yaani nee na ñu ne ko maanaam mu génneel ñu tenqam. Nee na fa qumna ilayhi fa qabbalna kaffay. Nee ba mu ñu génne la tenqam, ginnaaw boo xamee ni xam nañ ni wax nañu ne moom loxom bi laalante naag loxo yu asam bi mu jaayanteeg moom, ñun ci loolu xam gi ñu ko xam rek, bi mu ñu génneel tenq bi, ñun ñëpp ñu dem sëgg ca tenq la, tenqal Salama ca, di ko foon ngir barkellu ca. Ay naam. Kon loolu asar boobu al imam Buxaari, imam al Buxaari rotal na ko ci al adab al mufrad. Loolu lu muy firndeel mooy saxaaba yi ci seen jëmmu daan nañ, maanaam saxaaba yi ak taabi'iina yi daan nañ rombante te du yem ci nuyoo, waaye rek dañuy sëgg, du yem ci sëgg rek, waaye seen tuñi lañ jël teg ko ci tënkal ka ñu nuyu. Waaw, loolu lu ko daganal moom lan moo différence li ma ko waxee léegi, sëgg daal di lunk-lunkal te tënkal ka nga sëggal, jël sa tuñ bi teg ko ci tënk bi ngir barkeel la ko, ak ki nga xam ne moom même acte la def, waaye moom ba mu sëggee tegul aw tuñam waaye ab jëwam la teg. La mooy différence bi? Ban texte moo ko def? Amul. Kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Nga xam ne même borom xam ahlu sunna jamaa, même borom xam lislaam yi sax ñi bëri ci, maanaam am na ci borom xam lislaam yoo xam ne dañoo taalif téere spécial. Ku demee ne al imam Abubakar Muhammad ibn al-Muqri, moom dañoo taalif ak tuddee ko ar-ruxsa fi taqbil al yad. Moom mi ngi judd 285, faatu 391, rahimahullahu azza wa jal. Waaye sax loolu daa, waaye sax mbokk yi am na maanaam ndax doole Ibnu Jawzi rek moo ko wax, toxalee ko ci ñenn ci borom xam déedéet. Al imam an-Nasafi wax na ko ci téere bi tudd Madaariku Tanzil wa Haqaa'iqu Ta'wil. Boo demee ci volume 1 page 80, an-Nasafi nee na, bu ngi farfàcce, nee na wal jumhur, nee na toxal nañu ab asar jële ko ci Ibn Abbas, mu wax ne malaaka yi bañ doon sujudal Aadama, loolu ak lunk la war, lunk la woon, waaye nekkutoon loo xam ne xururan ala dhiqn la woon, maanaam ak rëppeelu. Waaye an-Nasafi dañoo teg ne wal jumhuru ala anna al ma'mura bihi wad'u al wajhi ala al ard. Nooy def wax jooju? Maanaam fekk wax joo xam ne borom xam dañ cee wuute, ñeene nangam, ñeen nangam, ànd ak ne lañ cey wax daa amul benn nas, benn dalil qaati' bu tukkee ci Yonent bi alayhi salaam wala bu tukkee ci alquran bu ngay ferem fàcce, nga jël ñenn ñi la ñuy wax, bàyyi ñenn la ñuy wax, ba pare nag di ci atte. Loolu la shakka du ak maanute. Masala xilaafiya la. Baxee wax na nangam, waaye nag na baxee waxee loo Tabari wax na noonu la ñeneen waxee lu juyoog loolu. Bal sax al-Imam Nasafi daa wax ni jumhurul ulama nee nañu la leen suñu borom digaloon mooy ñi jël seen jëbi teg ko ci suuf, sujjóot, jël seen jëbi teg ko ci suuf, la leen suñu borom digaloon. Bu recce ne wa kaana sujudu taxiyatan li Aadama alayhi salaam, sujjóot gi moo li ko taxoon jóg mooy nuyu yu dellu axraar yi nga xam ne dugg ngeen ci, nga xam ne mooy leeral ne waaw dañ ko doon sujjóot ngir teral ko, yooyu dugguñ, yooyu beneen qadiya la. Qadiya ndax boo sujjóotalee as sujudu shar'i bi ñu xam, boo ko defee nit ndax da nga koo jaam wala jaamu woo ko, loolu foofu lay ñëw. Waaye bu fekkee ni kayfiya bi nga bëgg a xuus, man ne la bu fekkee da nga sukkandiku ci Baxawi ak Tabari, An-Nasafi nee na jumhurul ulama ña ëpp nee nañ al ma'muur bihi wad'u al wajhi ala al ard. Loolu la moom Nasafi rahmatullahi alayhi wax. Kon wax jooju ne def ak moom Wax jooju na def ak moom. Comme ni nga xamee am na ñeneen ñu wax ne nekkutoon wad'ul jabhati, maanaam loolu mufassiru ñu dañ caa wuute. Mais boo demee ci al iji ci téere bi tudd al wajiz fi tafsir kitab al aziz, dañ caa wuute. Mu da la wax ne la maanaam tawaadu la woon rek, waaye wala yakun wad'u al wajhi ala al ard, comme li ba xëy wax. Ñenn ñi dañoo wax la nga wax, ñenn ñi wax contraire ba, te ña wax contraire ba sax moo ëpp rek far. Maanaam ña wax contraire yow la nga wax moo ëpp fuuf. La moo tax indi woo loolu sëñ bi? Maanaam ay caaxaan la dal. Ñenn ñi sax dañoo wax ne maanaam lim jubli ci sujjóotal leen ko rek mooy toroxlu leen ko, waaye du leneen. Ñenn ci borom xam-xam loolu la ñuy wax, maanaam toroxlu leen ko képp la sujjóot la jublu, waaye jublu ci leneen. Kon foofu lañ fa bëggoon a leer rek mooy bu fekkee da ngaa bëgg sukkandiku ci waxi Tabari ci leeral kayfiyatu sujud, loola la loolu Tabari wax ñu sukkandikoo ci an-Nasafi, jumhurul ulama dañ ko weddi. Kon loolu masala xilaafi la, laa alaqata lahu ci li ma doon wax di ferem fàcc ci ne murid yi li ñuy def acte bi du sujjóot ci sharia. Kooku mooy défi bi, kooku mooy mahallu niqaash. Bu fekkee da ngaa saxal ne sujjóot la ci sharia, indi ma dalil bi, te loolu am nga wax nga ci lu xorom loo xam ne naa ci ñëw léegi. La ca tege moo di jëmmi sujjóot, maanaam jëmmi sujjóot, maanaam mbir mi même fekkoon na ko jàngat ci al mustalahu shar'i ak ci luxal arabiyya, maanaam sujjóot mooy lan, taarif sujjóot mooy lan. Doy na rek, doy na rek, doy na rek nga xam ne bu fekkoon ni comparé nga diggante li ñu maanaam taarif bi nga xam ne mooy at-taarifu lugawi ak at-taarifu shar'i, taarifu sujud fi l-mustalahi shar'i, di nga xam ne kon murid lii ñuy def da aslan, maanaam bu amee leneen lu muy tudd lu génn ñoom terme bi ñu koy istilaaxal, sujudu lugawi lay doon. Al imam Ibnu Sikkit rahmatullahi alayhi wax waxam jooju nag maa ngi ko toxalee ci al-Bahrul Muhit bu Abi Hayyan ci page 509. Day wax ne sujjóot, ñenn ci borom xam nee nañu mooy jël sa jë teg ko ci suuf. Xam nga loolu day wax ñenn ñi wax nañu wax, waaye bi njëkk muy wax loolu lan la njëkk a wax? Maanaam Abu Hayyan bi ngay taarif njëkk muy tax wax Ibnu Sikkit lan la wax? As-sujoodu at-tadallul wal quduu, maanaam sujjóot mooy toroxlu. Toroxlu dañ koy defal Yàlla, di ko defal mbindeef, maanaam toroxlu dañ koy defal suñu borom bi tabaraka taala, di ko defal mbindeef. Ñaata ahadis moo ko ci Nabi alayhi salaam di soññ ci toroxlu sa diggante ak mbindeef yi, kenn xamu nu mu toll. Kon sujjóot dana tekk toroxlu, maanaam cosaanu sujjóot toroxlu daan tekki alxusuu wal xuduu. Donte rek ci al mustalahu shar'i moom suñu diina lislaam ji bokk na ci maana yim daan tekk sax mooy jël sa jë teg ko ci suuf ci wàllu luxal arabiyya. Waaye suñu diina ji nag moom dafa am maana particulier, mooy nag maanaam nga sujjóot ci sa juróom-ñaari cër yi comme ni ko Yonent bi alayhi salaam waxe. Loolu boo demee ci ñenn ci borom xam, boo demee ci yenn téere yi nga xam ne boo demee ci xaribul xadis li Abi Ubayd, bokk na ci noonu, bokk na ci ni mu ko taarifee. Boo ko demee ci al aghani, bokk na ci niñ ko taarifee ci ñaari, bokk nañ fi ñu toxalee ñaari taarif yooyu. Boo demee bari na. Kon wax dëgg, mais même al imam Baydawi rahmatullahi alayhi, wala Baydawi la, waaw, Baydawi la ci bi muy ci tafsiram bi, boo xoolee bi mu koy taarif daa wax ne wa fi shar'i wad'u al-jabhati ala qasdi al-ibada. Gis nga xam ne yëpp dañ koy sàmmonte, nga xam ne yii ñuy wax yëpp laa alaqata lahu. Bu amee lenn lu muy gën a nduru, bu amee lenn lu muy nduru at taarifu lugawi wala at taarifu lugawi al asli lay nduru, maanaam moom lay doon mooy toroxlu rek ak kayfiya ba mun dina, waaye li fekk yaa ngi toroxlu yaa ngi sujjóot. Mu des nag ci sharia ji comme ni nga ko waxee léegi, loolu dafa am maana particulier. Kon wax dëgg loolu jàpp naa ne jërtoon a yàq temps. La ca des mooy nga wax ne teg sab jë ak leneen lu dul sujjóot la, sujjóot la. Waaw, teg sab jë day luxal arab yi dana ko tuddee sujjóot, waaye ci lislaam ji, ci diine lislaam ji, sab jë boo ko tegee ci tënk sujjóot la. Loolu nga ne sujjóot la ci lislaam, ci sharia. Kooku boo ko waxee moom mooy wane sax ñeme Yàlla rek. Kooku ak ñeme Yàlla la ak la ma doon wax rek mooy jékki-jékki di iddia ak di wax loo xam ne xamoo ci dara. Dama laa di fi indil ma benn texte bu jógee ci Alxuraan wala mu jógee ci sunna wala mu jógee ci saxaaba yi, bu jógee ci saxaaba yi sax moom taxul mu wér, waaye nag may naa la ko, bu jógee ci saxaaba wala mu jógee ci taabi'iin yi, buy wax ne jël sa jë Sa jë bii rek nga jël ko teg ko ci tënk wala ci loxo dong dong, loolu sujjóot li ci diine lislaam te boole ci nag dafa xaraam. Kooku dama la defi kooku ba keroog saa di taxaw doo ko indi. La ca tege mooy bu ko defee mbokk yi, bu loolu leer dañuy ñëw nag ci moom, ci mbir yi nga xam ne ma wax na ko moom. Bi ci njëkk mooy wax gi mu wax ne man dañ maa laaj ci sujjóot te leer lu ma att bi. Loolu du waxi dëgg de Murtada, kooku du waxi dëgg de yaaram. Lii ba ma koy wax kenn laaju ma ci, déedéet, kenn laaju ma ko. Te lii sax ba ma koy leeral amutoon alaaqa ak mawdu bi. Li mu amoon alaaqa mooy ni maanaam ni ngeen ñàkk déggee texte yi, ni ngeen réeree ci texte sharia yi, loolu la amoon ak alaaqa, loolu la doon ferem fàcc. Xam naa da nga ko dégluwul nag, xam naa da yow daa damay ragal ni da ngaa for morceau boobu ci internet bi rek, jàpp ne dañ maa laaj carrément ci jëmmi qadiya bi may tontu ci qadiya bi. Déedéet, demeewut noonu, déedéet, déedéet. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kooku du waxi dëgg loolu, wala maanaam wax ci loo xamul la. Loolu benn la, loolu lañ ciy tontu. Ba ca tegee mooy wax gi nga wax ne ba ma leeralee mbirum sujjóot, leeral qaacida la musaxata fi listilaax, leeral ni du sharia considéré ko comme sujjóot shar'i, sujjóot taabudi gi nga xam ne moom la sharia di xaraama nga def keneen ku dul borom, te boo ko defee keneen ku dul Yàlla léeg-léeg mën ngaa bokkaale. Nga ne kon la maanaam li ma laazim, maanaam laazimu saa wax ji mooy l'islam xamu ko. Ah, comme l'islam xamu ko rek te dëgganut. Loolu nag moo xorom lool moom, maanaam ku ma sa dégg loolu, xam nga man waxuma l'islam xamu ko moom, l'islam xaraamalu ko lañ la wax. Maanaam benn texte bu jógee ci alxuraan, jógee ci sunna, bu koy xaraamal wala mu di ko tere ci anamuk xaraamal wala ci anamuk sib lañ la wax, daa amut. Te li ma la wax léegi, maanaam jël suuf si def ko asamaan, jël asamaan def ko suuf, moo gën a yomb nga indi texte bu koy xaraamal. Te dama la ciy defe nag defal ci keneen ku dul yow, kooku du waxi dara moom. La ca tege moo di wax gi nga xam ne moom nga wax ne man damaa sukkandikoo ci laa tasjudu li shamsi wala lil qamar, nga ne dama caa istidlaaloo. Kooku du waxi dëgg. Daa mel da ngaa dégluwul déggat li. Xaw ma fan ngay déggee, xaw ma est-ce que nekku da ngay déglu ay retour. Déedéet, waxuma ne laaya ji ca laa, maanaam ca laaya ji ca laa istidlaal, ca laa sukkandiku ngir wane ne as-sujudu shar'i lenn rek la, mooy juróom-ñaari cër, leneen lu ci des kooko def rek du sujud. Déedéet, waxuma loolu. Laaya ji dama koo jàng ngir wane ne ay sujud, maanaam ay am na ay yu bari yoo xam ne suñu borom day tere sujud, léeg-léeg mu tudd ko. Laay ji nga xam ne yow ci nga focalisé, wa id qulnaa lil malaa'ikati li aadama fasajadu, la nga ca wax sax dama ko waxut, waaye ànd ak ne la nga ca wax def nga ci ay njuumte yi rek yoo xam ne des na ko leer léegi ci kanam. Kon wa id bokk na ci njuumte ji ngay def ca yàkkamte, xam naa bëgg yàkkamtee tontu ba du diglu baax ki ngay tontu. Loolu waxuma ko, maanaam waxuma ne laay ji mooy sama dalil ci taqsim bi ma taqsim, loolu waxuma ko. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag mu des ci li nga xam ne moom nga wax ci diggante al-Imaamul Baxawi ak sujoodu Aadama, la nga xam ne yow moom nga ca wax. La ci njëkk moo di suñ borom bi tabaaraka wa taala wax na malaaka yi wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu. Suñ borom daa wax malaaka yi ñi leen sujootal leen Aadama. Kooku maanaam laa alaaqata lahu ci li ma doon wax, maanaam amul benn alaaqa, même bu fekkee tudd naa ko, amul rek alaaqa ci leeral ci ne acte bii murid yi def ndax sujud shar'iyya la, ndax sharia da ngay considéré comme sujud shar'i wala considéré ko, daa amul rek alaaqa ci jëm. Waaye perte nga ci temps bu bari boo xam ne siñ bi la Yàlla xam doy na. La ci njëkk moo di nga wax ne ndax foofu li nga ca wax mooy al imaamul Baxawi rahmatullahi alayhi bi muy firi wa id qulna li malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu. Waaw, al imaam Baxawi daa wax ne sujud gi nekkutoon wad'ul wajhi ala al ard, maanaam yow daal la ca ñor mooy kon daal li ma wax ne suñu lislaam ji, fekk man li may wax mooy diine lislaam ji moo tax man kay su ma nee lislaam kay xam nga diine lislaam ji moo tax may wax, maanaam sunu diine lislaam ji nga xam ne moom la ñu suñu borom jox awee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku laa wax la ca lislaam di considéré comme sujjóot shar'i boo xam ne boo ko defalee keneen day xaraam, ñi naan kenn du ko defal keneen ko du Yàlla, kooku juróom-ñaari cër koy def. Te lu koy firndeel mooy xadiisu umirtu an asjuda ala sab'ati a'da. Léegi nag bu dee yow ci loolu nga bëgg a sukkandiku daane wa id qulna li malaa'ikati isjudu, al-imaam Baxawi daa wax ne walam yakun fihi wad'u al-wajhi ala al ard innama kaana linxinaa. Waaw, loolu de al-Baxawi moo ko wax. Baxawi ma wax ne nekkutoo loo xam ne jël seen, maanaam nekkutoo loo xam ne day jël seen xarkanam bi teg ko ci suuf, lu Baxawi moo ko wax. Loolu Baxawi moo ko wax, xam nga. Waaye al-imaam Ibnu Kathir moom comme ni ko waxee tad'if na ko, maanaam waxi Baxawi jooju noonu nga xam ni xëy na da ko jëlee ci Ibnu Jarir, ana dalil bi.
Loolu nag du Baxawi dong, Baxawi wax na ko, ni ko noonu al-Imam Tabari wax na ko, am na ñeneen ñu ko wax, waaye wax la joo xam ne daa amul dalil, maanaam ñoom ñoo ko wax noonu. Léegi nag bu fekkee da nga sukkandiku ci waxi Baxawi, yow sax def nga lu am solo, ndax nee nga bu ñu sukkandikoo ci waxi al-Imam Baxawi wala al-Imam Tabari, waaw, bu fekkee loolu dong la. Léegi man bu ma sukkandikoo ci al-Imam Ibnul Jawzi, boo demee ci Zadul Masir fi ilmi tafsir ci page 54, Ibnu Jawzi bi mu koy fiir lan la wax? Daa wax ne wa id qulna lil malaikati wa fi sifati sujudihim li aadama qawlaani ahaduhuma annahu ala sifati sujudi salaa. Kon mbir mi dem di indi waxi Imam Baxawi wala nga indi waxi Tabari, maanaam bu fekkee dañ ko wax loo xam ne dañoo wax ci kayfiye bi mu leer nañ, xanaa kon bi nga wax maanaam bi la moo tax indi waxi Ibnu Jawzi ji moom, la moo tax indi woo ko? Da nga xamul tey Ibnu Jawzi wax na lu mel nii, toxal ko ci ñenn ci ay borom bi xam-xam. C'est-à-dire dama laa bëgg wax ni d'accord, Baxawi wax na loolu, Tabari wax na loolu, waaye nag ni Baxawi waxee loolu, Tabari waxee loolu, loolu la Ibnu Jawzi waxee ni am ñeneen ñu taxaw ca wet gi daan ne déedéet, sujjóot googu noonu mooy sujjóotu salaa ala sifati sujjóotu salaa. Mu ne wa Ibnu Jawzi teg ci ne wa huwa al azhar, te lii boo demee ci Zadul Masir fi ilmi tafsir da nga ko fekk, wa huwa al azhar. Mu teg ci ne wa thani annahu linxinaau wal maylu al musaawi lirrukuu. Ñaareel bi moo di ñeneen ñi wax ne sujjóot googu noonu moo nekkoon ak lunk ak jéng jëm ci ak rukuu. Même bu dee boobu, xam nga moom jéng jëm ci rukuu moom bokk ak sujjóot bi mu di def, waaye li ma ci ñor rek mooy bu fekkee da nga sukkandiku ci Baxawi, waaw sañ ngaa wax loolu kay, ah kay, waaye nag loolu da ngay xam ne li nga sukkandiku ci Baxawi moo tax nga wax. Bu fekkee da nga sukkandiku Tabari sañ nga ko wax, waaye man bu fekkee dama sukkandiku ci Ibn Jawzi lam toxal ne ñenn ca borom xam-xam lislaam yi dañoo wax ne malaaka yi sujudu salaax, ba pare Ibn Jawzi nee na loolu moo gën a lënk, loolu moo gën a wér, loolu nga wax wérut, loolu dong la. Maanaam kay fiire boo xam dañ ñoom dañ ciy wax dañ caa wuute, kon loolu suñ bi laa tuathiru fi hada. Ànd ak ne nag daa amul benn alaqa ak divergence bi ma doon, maanaam taqsim bi ma doon def leeral ci ne lii ndax sharia da koo considéré comme sujudam déet, amul benn alaqa yaram. Tom bi nga xam ne ci la daanele mooy wax gi nga wax ne ci lislaam sa jëb yi boo ko jëlee teg ko ci ténq mu jarat def gi rek, kooku dafa xaraam. Yaa ko wax dafa xaraam. Lu tax dafa xaraam? Buñ ko ndax dañ ko tuddee sujjóot muy benn, nga waxaat ne dafa xaraam même buñ ko tuddee sujjóot muy ñaar, nga waxaat ne shirk la. Loolu nag du waxi dëgg, kooku ci yow la jóge, maanaam ci yow la jóge, yaa ko mës a wax. Kooku dama la kooku ba ma awma leen lu ma ci wax lu dul laaj la ci dalil. Ana dalil bi? Maa ngi lay laaj ana dalil bi nga xam ne mooy firndeel nii, ana dalil ban fan nga jëlee, maanaam indil ma dalil alquran wala sunna, indil ma dalil buy wax ne jël sa jë teg ko ci tenq mu jaral def gu loolu rek, loolu sujjóot la ci diine lislaam. Wax ma sax sujjóot la, waaye indil ma luy tekk dafa xaraam, maanaam mu jaral def ko dafa xaraam, indil ma ko. Amut. Ñaareel bi nga wax ne dafa xaraam ndax tuddee gi nga tuddee sujjóot, loolu du waxe dëgg, maanaam ci sharia loolu keroog bi extra bi mu njëkkee tasaaroo, ki ma njëkk a dajal loolu ma wax def na ma xaraamu toon de, waaye bañ ko tuddee sujjóot la xaraam na ko déet, loolu amut. Maanaam ci qawaidul usuliya amul benn qaida buy wax ne mbir dana xaraam ngir tur bañ ko tuddee, déedéet. Même sadd saria, même sadd zaria sax àggul foofu. Kon wax gi nga wax ne tuddee gi nga ko tuddee sujjóot moo tax ma xaraam, loolu du waxi dëgg. Indil ma dalil bi ci alquran sunna ba sa ba keroog saa taxaw doo ko indi. La ca des mooy même bu fekk jël sa jë teg ko ci ab tënk ngir saafonte wala warmaal dafa xaraam, même bu fekkee tuddee buñ ko sujjóot, buñ ko tuddee, maanaam murid li ñuy def buñ ko tuddee woon leneen, buñ ko tuddee woon warmaal wala ñu tuddee ko ak màggal wala ñu tuddee ko leneen ak leneen, dafa xaraam. Kooku ana dalil bi? Kooku du waxi dëgg, kooku ci yow la jóge. La ca gën a yées nag nga ne shirk la nag far, loolu waxi dëgg, loolu nu nekkee shirk. Maanaam faaw ngeen comprendre leen sujjóot ci, maanaam sujjóot ci sunu diine l'islam ji, ñun sunu diine ji, maanaam yonent bi alayhi salaam lim ci jàngal ne loolu mooy sujjóot ci sharia, maanaam sujjóot ci sunu diine ji, sunu diine ji li ci sujjóot juróom ñaari cër koy def. Te loolu la mooy dalil bi, xadis bi yonent bi alayhi salaam wax ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'da. Mboolem ñenn ci borom yi nga xam ne dañuy léegi-léegi dañuy tere sujjóot, loolu la ñuy tere. Maanaam yow nga jàkkaarloog sa morom mbindeef comme yow, nga wàcc daal di rëppeelu sa juróom-ñaari ci répp tege suuf, ni nga koy defee suñu borom nga di ko defee mbindeef, loolu moo xaram. Waaye jël sa jë teg ko ci ténqal ci ngay nuyu ngir warmaal ko wala ngir barkeelu wala ngir beneen xarat, kooko sharia da koo tuddeewut sax sujjóot far. Maanaam sharia da koo tuddeewut sujjóot.
Kon bala ngaa leeral, bala ngaa ñëw wax ne ma lii sharia da koo xaramal, indil ma fu ko sharia tuddee sujjóot pare, nga doog ma indi fan la ko sujjóot xaramal. Loolu ay caaxaan la. Kon gannaaw amul benn texte bu jóge ci Alxuraan buy wax ne murid yi acte bi ñuy def mooy jël sa jë teg ko ci tenqal ka ngay nuyu ngir objectif yi ma waxoon léegi, benn warmaal wala barkeelu wala màggal yu mel noonu. Amul benn texte bu wax ni sujjóot la, amul benn texte aussi bu wax ni dafa xaraam, du ci Alxuraan, du ci sunna, du ci xadis, du ci athaaru saxaaba. Kooku kon te mbir mi nekkul xaraka taabudiya, kooku moom dagan na. La ngay mën wax rek mooy dagan na, ndax lan? Al aslu fi l ashyaa al ibaha. Lii rek masala bi qadiya basita jiddan jiddan ci kaw bu fekkee da ngaa appliquer al qawaid al usuliya, rawatina al qawaid al thalatha, ñetti règlement yooyu nga xam tudd naa ko, muy règlement yoo xam ne borom xam yépp dañ cee dëpp. Lu jar a bàyyi xel moo tax nit bu fekkee xamut yi, bu ne man sëñ bi ndax yaa ngi sujjóot, dama lay sujjóotal wala dama lay sujjóotal. Même jigéen ñi sax fi da ngay xool même ci tundi wolof yi dañoo baaxoo ñu ne waaw, jigéen day sujjóotal borom këram. Waaw, léegi-léegi même sukk gi jigéen ñi def seen borom kër, am na ay ñenn ci nit ñoo xam ne fi mu ne ci seen waxin sujjóot lañ koy tuddi. Ndax dañ naan daa xaraam ndax tudd gi mu tudd sujjóot? Déedéet. Sharia xoolu tur wa, al ibratu bil maani la bil mabani. Acte ba lay xool. Bu gisee ne juyoo nag li sharia la mu yaxal moom, sharia rek da koy dàq automatiquement. Bu juyoo wut ak moom, sharia day xool ba xam ndax am na ci ay texte am na lu koy xaraam. Bu ko gisul dara, sharia danaan dagan na, ndax al aslu fil ashyaa ibaaha. Jeex na, xalas. Yaakaar naa loolu, mbokk yi, mbir la moo xam ne mbir mu simple la, du leneen. Loolu lañ bëggoon a leeral. Wa hada al qadr kifaya. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.